Exil jàmm seen site DS Prod USA, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, waaye it di leen dalat ci xibaar yi di wax nag le 23 jàll na, 23 janvier bi ñëpp doon xaar élection locale yi nga xam ne dañuy choisir ñi nga xam ne ñooy wutu li nga xam ne mooy maire yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy jël li nga xam ne mooy communes yi ak département yi. Waaye nag ginnaaw ba nga xam ne élection yi jaar na ci jàmm ak salaam, liñ ci gën a ràññee rek mooy waaye yeewi nañ askan wi, nuñ koy waxee rek, Sonko jël na li nga xam ne mooy diwaanu Ziguinchor. Waaye tamit kii di collaborateur am bii di Ahmed Aïdara, maanaam ñoom ñu bokk coalition Yewwi Askan Wi, nee na tamit dàq na fa ki nga xam ne mooy Aliou 400 000, maanaam jël na li nga xam ne mooy ville bu Guédiawaye. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Ndoye Bane tamit di leen fàttali nangu na li nga xam ne mooy diwaanu Pire. Waaye tamit ville de Dakar bi nga xam ne mooy ndeyu mbili ji, Bart waxoon na ko, def na ko, jël na ko, jubilé nañ avant sax résultat yi di génn. Waaye ki nga xam ne mooy tamit Serigne Boub ca Yaru ja ndongo daara ba jël na li nga xam ne mooy ville Kaolack. Bu leen fàtte it li nga xam ne mooy li président daj, maanaam dafa ñàkk commune yu bëri, ku ci mel ne kii di Abdoulaye Diouf Sarr, ginnaaw bu mu ñàkkee ville de Dakar, maanaam ville Ndakaaru, teg na ci ñàkk li nga xam ne mooy Yoff. Waaye askan ñoo ko fa daan jiital Cheikh Seydina Issa Laye Samb. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Idrissa Seck, bureau bi mu voté da koo perte. Ba Thiès sax nee nañu Talla Sylla ñàkk na ko. Waaye tamit Bara Gaye, Yewwi Askan bi, ginnaaw ba mu leen rejoindre, gagné na li nga xam ne mooy commune bu Yëmbal. Waaye tamit di leen wax ni rek Diop Sy, Diop Sy, Diop Sy bu nay leer joon na li nga xam ne mooy diwaanu Tivaouane. Balaa ñu faa jóge tamit dinañ leen leeralal li nga xam ne mooy perte yi nga xam ne waa APR, maanaam waa Benno Bokk Yaakaar, ñàkk nañu ko. Maanaam kii di Moussa Sy ñàkk na diwaanu Parcelles, doonoon appelier, doonoon militant bu mag ca APR. Ki nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang, ministre chef de cabinet du président, ñàkk na. Kii di Abdoulaye Diouf Sarr ñàkk na, niñ leen ko waxee woon. Abdou Karim Fofana moom tamit ñàkk na. Waaye tamit Medina, Bamba Fall bu Gëm Sa Bopp moo jël kaw raw gàddu gi ci kaw Cheikh Ba. Ki nga xam ne mooy Lat Diop ñàkk na li nga xam ne mooy Golf Sud. Ki nga xam ne Khadija Mahécor moo jël raw gàddu ga foofu. Waaye tamit di leen wax ni ki nga xam ne mooy Alioune Sall di rakk ci président bi moom jël na ko, ginnaaw bu mu ànd ak nee Fatoumata Tall ñàkk nañ foofu noonu ci kanamu Ahmed Aïdara bi bu Zik FM. Waaye tamit li nga xam ne mooy Rufisque, kii di Oumar Gueye bu Sangalkam ñàkk na. Ismaïla Madior, ministre d'État, moom tamit ñàkk nañ. Yëmbal tamit Amadou Hott, bu ñu leen ko waxee rek, ñàkk na fa. Waaye tamit kii di Aminata Assome Diatta bu Kër Massar ñàkk na ko. Yankhoba Diattara nekk ministre tamit di leen wax ni moom daanu na fi mu nekk ca Thiès. Ki nga xam ne mooy Pape Mamadou Ndiaye moom tamit dañ ko fa duma. Ki nga xam ne mooy tamit Dame Diop moom daanu na. Waaye tamit di leen wax ba léegi Malick Fall daanu, Malick Fall moo ko daan bu coalition Wàllu Sénégal. Di leen wax ni Ousmane Sonko nag li mu dooree waa Ziguinchor, maanaam xiir bu mu yëkkati dafa diis lool ba door na ko ki nga xam ne mooy Abdoulaye Baldé, àndaloo nag Doudou Ka. Waaye di leen wax ni Benoît Sambou moom tamit wadd na. Di leen wax ni tamit ki nga xam ne mooy Abdoulaye Bibi Baldé, voilà niñ leen ko waxee rek, ni mu doon bàkkoo ca Ziguinchor, Sonko da ko duma duma yu métti ba ki nga xam ne nag mooy Mame Boye Diao tamit daanu na. Waaye tamit di leen wax ni rek Macky Sall, waa APR, maanaam ministre mi rek ñoo ci jot a génn. Kii di Mansour Faye moo jël diwaanu Saint-Louis, ki nga xam ne mooy Abdoulaye Ndoye jël na diwaanu Dakar Plateau. Waaye Samba Ndiobène Ka jëlaan na li nga xam ne mooy Daara Jolof, comme Abdou Karim Sall moom tamit jël na Mbaaw. Ñooñu la ñuy wax ñeent ñi nga xam ne ñu sauvé honneur ginnaaw bi nga xam ne Linguère joxaat nañu maanaam bopp bi kii di Aly Ngouille Ndiaye. Waaye tamit Racine Talla yenoon na li nga xam ne mooy commune bu Wakhinane Nimzatt. Di leen wax ni rek tamit ki nga xam ne mooy Augustin Senghor di président fédération bi tamit jël na diwaanu Gorée. Loolu daal lañ leen andiloon ci xibaar yi. Li si gën a wóor mooy as Yeewu Askan Mi du mën a du may métti niñ ko waxee woon ba tey, mu doon ndam loo xam ne kawe na lool lool lool. Waaye dinañ àndaat ak yéen ci élection yi, ndax résultat yi ñu leen di wax ni am na yoo xam ne jotaguñ ko jot, waaye buñ ci jotee rek di ngeen ci am lu leen leer nañ. Yéen a ngi woon seen xibaar wolof yi ak DS Prod US à la chaîne leader. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, waaye bu leen fàtte aimer, commenter, bés li nga xam ne mooy cloche de notification. Jërë ngeen jëf.